أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين wal sub lan laa ci teg? Loolu laa mujje. Subhaana lan laa ci teg? Rabbika lan laa mujje? Déedéet. Subhaana laa njëkki to alxuraan la. Subhaana lan laa ci teg? Rabbika wala laahi wala ladi. Cheikh, subhaana rabbika, subhaana laahi, subhaana ladi. Kan la? Lan laa mujje? Tontoogu leen ma de. Dama ni subhaana laa njëkke, rabbika, subhaana rabbika. Am na subhaanallahi, am na subhaana ladi. Rabbika mooy laahi mooy ladi. Bu leen ma fonto way. Ah, maa ngi laaj rek ngeen ni man. Subhaana rabbika, rabbu mooy lan? Du borom Yàlla, du buur, borom la. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina. Lan laa mujjee? Walhamdu wal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Tegal foofu sa baaraam. Cheikh, Tegal foofu sa baaraam. Subhaana rabbika, jàppal ma loolu de. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di sargal ñëpp, di kañ ñëpp. Ku fi teew rek maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa cër, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di bis bu màgg, di bis bu sell. Njaboot bu tedd gii taxawal ko. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital sunu baay bu tedd bii suñu wet, di magum baay, di wëllëre baay, Baay Gay. Baay, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa cër, jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga jotalal ñu ko képp ku fi teew. Yow yaay magum jataay bi, kon buñ la nuyoo, nuyu nañu jataay bi yépp. Tey ma ni tey daam xawma ñan, waaye yéen ñi tànn bisu tey bii am ngeen chance. Xawma service camarade sa camarade, mbir mi daal jaaxal na ma. Daam nag yow damaa xamul ma lay def sa gàttaay bu rëy bii, ku bari affaire nga. Non, dama lay tooñ, sama doom bàyyi nga. Non, dama lay tooñ, sama doom bàyyi nga, moo tax ma wax loolu. Ah, foo fekk ku gàtt dafay bari affaire. Ah, ndeysaan, waaw, Dramé, Dramé, ñu ngi ziyaara bu baax. Dramé, na nga def? Ah, Dramé, na nga def? Naka coono yi? Jërëjëf Dramé, ñu ngi ziyaara bu baax, jërëjëf. Moom la demoon dëju baayam fële Saloum, maamam la wax, maamam Saloum maa demoon, mooy Hakim Dramé. Waaw, yàlla na Yàlla yërëm ko. Xam nga bisu tey bii dafa màgg torop. Bisu tey bii, képp ku ci dàkk sa programme am nga chance. Ma ni bisu tey bii dafa màgg. Programme yi bari na fi. Fan yi ay programme la woon, fu ne dem nañ fa ci programme. Suba gannaaw suba gannaaw waat suba ay programme la. Waaye daam sa daayira moo am chance tey, guddi tey gii, al isra wal mi'raj, ñu organiser ci seen ziyaar. Lu rëy ngeen am. Dafa mel ni nag, dafa mel ni ku jaar fa nga war a jaar am la nga war a am, mais ku jaarul fa nga war a jaar doo am la nga war a am. Wax la lii seen sunu baay bii moo leen ko may. Kii lu mu bëgg ci man ma defal ko ko, ndax magum bàyyi la, wëllëre bàyyi la. Am na lu mu nettali léegi, démb bi seen démb ak Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, muy toolu ngontu la, toolu mboqatu la, kër àllarba ñu ñëw indil ko Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Kii magum bàyyi la, wëllëre bàyyi la, li mu bëgg lañ koy defal, ndax ñun ay doomam lañu. Tey bu ni woon jóg leen ngeen dox da Tiwaawan ba Mbuur, danañ ko def, ndax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour lañ ko xoolee. Kon looloo waral ñu tànnal leen tey bisu tey bii al isra wal mi'raj, muy rañaan ga ak yéeg ga. Guddik tey gii Du tey la 27 fan, wala déet? Wala du tey? Tey la 27 ci ndeyu koor, muy rajab. Ci la Seyduna Muhammad, ci la Yàlla rañaane Seyduna Muhammad, ci la ko yéege guddik tey gii. Wala déet? Guddik tey gii ci la Yàlla rañaane Seyduna Muhammad, ci la ko yéege. Rañaan nag boo ko déggee mooy tukki guddi. Ku tukki bëccëg kenn du ni dangaa rañaan. Tukki guddi mooy rañaan. Al isra. Al isra boo ko déggee mooy jóge Makka dem Baytil Maqdis. Yéeg ga mooy jóge Baytil Maqdis ba fa soob Yàlla ci kaw. Na ngeen ko xam. Al isra. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa alladi barakna hawlahu. Lu tax? Li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir. Kooku mooy rañaan ga, mooy Makka, Baytil Maqdis, masjidul haram, masjidul aqsa. Yàlla ñu ko fa compet nag, yéegal ko nag. Fa mu ko yéegal nag, moom moo xam lañu fa jëflante. Wa naj, yéeg ga nag mooy wa najmi ida hawa, maa dalla saaxibukum wa maa gawa, wa maa yantiqu anil hawa, in huwa illa waxyun yuuxa, allamahu shadidul quwa, du mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, fa kaana qaaba qawsayni aw adna, fa awxa ila abdihi ma awxa, ma kadaba alfuaadu ma ra'a, afatumaaruunahu ala ma yara, wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, id yaxsha sidratu ma yaxsha, ma zaaga albasaru wa ma taxa. Kooku mooy yéeg. Ci lan la ko defee? Fas wu gaaw. Moo tax Seydi Hadj Malick mi raw ñépp wax ñaari bayit ca Nuuniya ba. Seydi Hadj Malick moo mën luxa, moo bari xam-xam, moo dégg arab. Seydi Hadj Malick moo raw naar yi sax, te ñoom ñoo nàmp arab. Seydi Hadj Malick moo leen raw fuuf. Raqaa fawqa alburaaqi ila samaai wa daana lahu almalaa'iku ay diini wa fi lisraai qaalu gayru hazlin ra'a almawla faqad tafa xayra diini. Raqaa, yéeg na moom Muhammad, fawqal buraaqi, ci kaw fas wu ñu alburaax, ila samaa'i, jëm asamaan. Wa daana topp, wa daana topp, lahu, ñeel ko moom Muhammad, al malaayiku, malaayika ya, ay ya diini, bépp liggéey bu mu leen liggéeyloo ñu def ko. Ayu xidma, ayu diini. Wa qaalu, wax nañu ñoom waa siira, xayra hazlin, te mbóorentuñu, kafuñu. Raa, gis na moom Muhammad, al mawla, Yàlla, faqat tafa, mu wit, xayra diini, ngën ji pay. Fan la ko gisee? Fil israa, ci rañaan ga ak yéeg ga. Wa fil israa qaalu xayra hazlin ra al mawla faqad tafa xayra diini. Kon loolu mooy rañaan ga ak yéeg ga. Yàlla ni li taxoon Cheikh ma wax la ni la Jàppal ma subhaana ak walhamdulillahi. Lu Yàlla wax: subhaana alladi asra bi abdihi laylan. Cheikh, subhaana mooy lan? Ana ulama yi, imam, ustaad, subhaana mooy lan? Ana ulama yi, sëriñ daara, subhaana mooy lan? Non, xam nga ci daara ji la ñu nekk, dañuy jàngalante, dañuy jàngalante. Mën naa xam ngeen xam, ñu jàngalante, ñu laaj, ñu laaj, ñu laajante. Xam nga bis bu nekk ngeen ni damay sàbbal Yàlla wala déet? Sàbbal subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi, toujours ñu wax ko. Gis nga Seydina Muhammad, jàppal Cheikh, subhanallahi, lu ma ci teg walhamdulillahi. Gis nga Cheikh, tegal sa baat, tegal sa baaraam. Alhamdu du jiitu jamais, au plus grand jamais subhana. Kooku mama léegi leen ko wax tey. Alhamdu du jiitu jamais, au plus grand jamais subhana. Toujours subhana mooy jiitu alhamdu. Dinaa ci ñëw. Cheikh, alhamdu du jiitu jamais, au plus grand jamais subhana. Toujours subhana mooy jiitu alhamdu topp ca. Subhanallahi, loo ca teg? Walhamdulillahi, loo ca teg? Wala ilaha illallah, loo ca teg? Wallahu akbar. Ma wax leen benn secret, ngeen essayé ko, surtout jigéen ñi. Ubbi leen nopp yi, ma wax li may wax, ngeen essayé ko. Maa leen ñaan, maa leen ñaan, ñi ci am jëkkër, ñi ci am jëkkër, ku ci xulooti ak sa jëkkër te amoo ku leen jubale, waxal ma ñeent yi mu doy la ka leen jubale. Ku ci liggéey ci sa kër, liggéey bu méttee méttee métti ba mu jaaxal la, ba nga xam ni maanaam nee nga man épuisé naa, mënatumaa dem, def dóoral ma ñeent yi mu doy la mbindaan. Ku ci amatul, ku ci am mbindaan, dóoral ma ñeent yi mu doy la mbindaan. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, 100 yoon nga essayé ko te muy dëgg ci yow nag. Subhanallahi 100 yoon, walhamdulillahi 100 yoon, wala ilaha illallah 100 yoon, wallahu akbar 100 yoon, muy ñeent. Fatima, Fatima du moo nekkoon doomu Seydina Muhammad wala de? Fatima, Muhammad bëgg ko lool, waaye may ko Ali rakkam. Ali ñàkk lool, Ali dafa ñàkkoon, ndax Fatima Aboubacar bëgg na ko, am xaalis, Muhammad dàq ko. Omar bëgg ko, am xaalis, Muhammad dàq ko. Caaj maa ngi raw ñëpp wax ko ca xilaas ba: inna al batula bi waxyin kaana zawwajaha xayrul wara summa aada farisal buhami min baadi ma radda siddiqan kada umaru wallaytu ma xaaza illa dira min niami. Sama maam, sama turandoo moo ko wax. Si xay may nee na Aboubacar bëgg na Fatima, Muhammad dàq ko, mayu ko ko. Omar bëgg ko, Muhammad dàq ko, mayu ko. Mu may ko Ali mi nga xam ni amul woon sax lu mu ko cane ngir ñàkk. Fatima ñëw sëy si kër Ali.
Ali ñàkk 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 ba amul lu mu ko fayale mbindaan mu ko jàppale. Ali ñàkk ba amul lu mu fayale Fatima mbindaan mu ko liggéeyal. Fatima yore liggéeyu kër ga. Li ma bëgg a wax nag waxuma ko de, Muhammad moo ko wax, te Muhammad lu mu wax Yàllaa ko wax. Ku weddi weddi Muhammad, mais doo weddi Mame Malick. Mbir mi nan la demee? Fatima di liggéey ci kër Ali ba loxo ya ba loxo yi neew yi, maanaam fut. Fatima di liggéey ci kër Ali ba loxo yi fut. Fatima mooy dëbb, Fatima mooy soq, Fatima mooy wal, Fatima mooy bale kër ga, Fatima mooy defar doom ya. Fatima ay ca waxal, wax leen ci beneen liggéeyu kër. Mooy mooñ, wax leen beneen. Mooy raxas, mooy ban ak ban? Mooy tey ak ban? Mooy fóot ak ban? Mooy duggi marché. Lépp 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 Fatima moo ko ngar daajoo, ndax amuloon bindaan mu ko defal. Dafay liggéey moom Fatima ci këram ba loxo yi fut, loxo yi fut ci doomu ngën ji mbindéef, doomu Seydina Muhammad, doomu ki nga xam ni tey moo yore diine ji, moo yore dawla bi, ndax kees yi bu ko neexoon lu ko neex mu jël ko ca kii jox ko doom. Fatima affaire bi métti ci moom trop, mu ñëw wax ko bàyyam ni ko man bàyyi maa ngi bëgg a dee, xoolal sama loxo yi, maay def lépp ci kër ga, doo ma dibali jox ma ci jaam yi wala nangam nangam. Mu ne ko ay ca ush, demal sa kër. Jabar moo war a liggéey liggéeyu jëkkëram, ay ca demal, jaam yi pour ñeneen la, mais yow duma la jox. Yow daal foo liggéeyati ba sonn sa xel nekk ci mbindaan, waxal subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, mu doy la mbindaan. Waxuma de Cheikh, toujours yéen a ngi wax ay damay sàbbaal Yàlla, damay nangam, damay nangam, damay nangam. Xamuloo ni ma wax la, gis nga Cheikh, alquran tey maa ko wax fii ci Mbuur, alquran ñun bu ñu xamoon loolu, ñun bu ñu xamoon alquran mooy lan ak li mu làmboo, dootuñ jàng leneen lu dul moom. Billahi wallahi tallahi. Cheikh, ma wax la benn secret. Du Yàlla bi muy wax rañaan ga, du subhaana la njëkkee. Baatu subhaana boobu, baatu subhaana laa wax. Bu ma amuloon lu may bañ, bu ma amuloon lu may bañ, 19 heures, 7 heures ci ngoon ba 7 heures ci suba du ma ko génn. Barke Seydi Hadji Malick. Du man, du man, du ma Malick de, du man. Xam nga kan la ki wax wax ji? Moom la waxam duuf muy Yàlla. Du bi muy wax rañaan ga subhaana la wax, moom la njëkkee subhaana alladi kan asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Subhaana Cheikh, laaj naa leen luy subhaana. Cheikh, tontu leen ma waay, di ngeen ma tontu de balaa may continuer, balaa ma fi waxati benn baat, di ngeen ma wax luy subhaana.
Sëriñ bi, man li ma ci xam ci subaana mooy sell ñeel na, sell ñeel na.
Waaw, ba tey sëñ bi jërëjëf, wax nga wax nga, waaye est-ce que nekk na li ma bëggoon a dégg? Ba tey waaye fiiree góo de sëñ bi, nga baal ma, comme ci daara la ñu nekk, dañuy waxtaan rek. Ah waaw, kenn ku nekk dañuy jàngalante rek, kenn ku nekk la nga xam rek. Ah Cheikh, doo ma wax nag ngir Yàlla, subhaana ci nan?
Bi ni'mati allati bi ni'mati.
Ah, kon daal ndekete Cheikh, bis bu nekk ngeen jàng subhaan daawahum fiha allahumma subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum, bis bu ne ngeen jàng subhana alladi asra, bis bu ne ngeen jàng subhana rabbika rabbil izzati. Te daal ndekete da ngeen di dem rek di ko sikkaree, di ko kiyee, te ndekete daal xamu leen la ca biir, malheureusement. Ah, ma baaxee leen ko kon ah.
Bi ni'mati allati an'amta alayya.
Ah.
Bi ni'mati allati an'amta alayya.
Sëñ bi, nga baal ma nag benn affaire. Ah, yow dafa mel ni nga baal ma, comme dañuy jàngalante rek, ba nga tuddee xéewal daal. Kon yow dafa mel ni nga baal ma, dangaa sañse te sangoogoo. Xam nga li waraloon Cheikh man la tegal sa loxo ci subhaana rabbika walhamdulillahi, mbir la. Xam nga subhaana tur la woo xam ne dafa yore maanaa at tasbiix. Subhaana mooy at tasbiix, masdar la. At tasbiix mooy sàbbal. Fi'lu maad ma mi ngi nekk sabbaxa, fi'lu mudaari'u ma nekk yusabbixu, masdar ma nekk tasbiixan. Tasbiix mooy subhaan, sàbbal. Kon dafa jéggi kan ngay sàbbal sa bopp, kan ngay sàbbal. Subhaana, xam nga lu muy firi? Subhaana, xam nga lu muy firi? Usabbixu llaha tasbiixan. Baatu subhaana, baatu subhaana kese, xam nga lu muy firi? Usabbixu llaha tasbiixan, maa ngi sàbbal Yàlla ak sàbbal. Boo nee sabbaxa rajulu ay qaala subhaanallah. Boo nee sabbaxa, sabbal na, ar rajulu waaja, maanaam Cheikh Dramé, sabbaxa Cheikh Dramé mooy Cheikh Dramé nee na subhaanallah. Waaye léegi Cheikh, xam nga li wolof li la waaja waxoon ni Yàlla ku ko ragalul bind na loo ragal. Xanaa xamuloo ni Cheikh, ma wax la benn mbir. Fauteuil bii ma toog mi ngi sàbbal Yàlla, wala yëgoo loolu? Fauteuil bii ma toog, déggal, sàbbal loolu, dégg nga? Xoolal, déglu, déglu. Bunt boobu, bunt mu ne sàbbal Yàlla. Ngay bulon, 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 ngay seet ma ngay sàbbal Yàlla. Seydina Muhammad nee na: inna Allaha taala xalaqa nuuri qabla an yaxluqa aadama bi 14,000 aam, yusabbixu dalika nuur wa tusabbixu almalaikatu bi tasbixihi. Yusabbixu dalika nuur wa tusabbixu almalaikatu bi tasbixihi. Yéen bi nee na Yàlla bind na sama leer man Muhammad ba mu am 10,000 at ak 4 Yàlla soog a bind Aadama. Yàlla, Seydina Muhammad nee na Yàlla bind na sama leer man Muhammad ba mu am 10,000 at ak 4 mu soog a bind Aadama. Mu ni leer googa ba ko Yàlla bindee ma nga doon sàbbal Yàlla, moom leer ga di sàbbal Yàlla, di sàbbal Yàlla ba malaayka yi, te boobu Yàlla bindagul sama maam Aadama, bindaguma man, Yàlla bind sama leer ba mu am 10,000 at ak 4, Yàlla soog a bind Aadama. Leer ga ma ngay sàbbal Yàlla, ba muy sàbbal Yàlla malaayka yi dégg sàbbal ga ñuy sàbbal Yàlla, sukkandikoo ko ci sàbbalu sama leer man Muhammad. Dégg ngeen wax bi, yusabbihu dalika nuur, leer ga di sàbbal Yàlla, wa tusabbihul malaayikatu bi tasbihihi, malaayika yi di sàbbal Yàlla sukkandiku ci sama sàbbal gi may sama sàbbal leer googa ba mën a xam ni ndekete yi lañu war a moo waral ba Yàlla bindee Aadama te malaayika yi ni ko dangaa bind koo xam ni dafay yàq suuf comme jinne yi, te ñun ñoo ngi lay sàbbal, xamuñu ni sëtu kii ci leeram lañuy sukkandiku ba mën a sàbbal. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima te wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamuun. Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ard, du alquran. Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ard wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Tusabbihu lahu alsamawatu alsab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Yàlla nee na lépp lu nekk ci kaw diggante asamaan ak suuf, asamaan yi juróom-ñaar, suuf yi ak li nekk seen diggante, ñoo ngi sàbbal Yàlla, waaye seenu sàbbal mënoo koo xam, mënoo koo dégg, waaye am na ñu koy dégg nag. Bàyyi noonu. Alam tara anna Allaha yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wa tayru safatin kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Loolu du alquran. Ba gën a garaaw nag mooy Daawuda. Daawuda lu ko Yàlla wax ci alquran, daf ko ni yaa jibaalu, yaa jibaalu, yaa jibaalu, du alquran, awi bii maahu wa tayr. Foofu Yàlla xeer la waxal. Xam nga awi bi lu muy firi? Ay sabbixi, awi bi ay sabbixi, yow doj bi, yow xeer bi, sàbbaal ma man Yàlla, ànd ak Daawuda subaak ngoon ngeen di sàbbaal yéen ñaar, di ma sàbbaal man Yàlla. Yaa jibaalu awi bi maahu wa tayr. Moo tax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ngëbee xeer yu sew ya, muy ay xeer yu sew, ba mu ko jëlee di ko sànni noon yi, xeer yu sew ya bu dalee muus wala janax du dee, mu ngëpp xeer ya sànni ko noon ya, la xeer yi di sew sew, noon bu mu dal faagaagal la. Yàlla daf ko ni wa maa ramayta id ramayta walakinna Allaha rama. Yow jëmmu sànni nga def, waaye doole jama roof ca xeer wa ba noon bu mu dal faagaagal ko du yow mën a. Mar Saaji Malik ni Seydina Muhammad ba mu tibbee xeer ya Ba mu ko tibbee, waxasaatuha qad sabbaxa tasbiixa man xaaza alxasaata fa faara maa u damaami. Waxasaatuha, jàmburaay ya Muhammad tibboon ci loxoom, qad sabbaxat, sabbal nañu, tasbiixa man, comme sabbaalu moom mi nga xam ni xaaza làq na mu alxasaata jàmburaay ya. Seydina Muhammad bi mu ngëbee xeer, bi mu tibbee xeer ya di ko sànni noonu ya, xeer yi seen bopp dañoo sàbbal Yàlla subhaanallahi, ba moom Muhammad mi nga xam ni moo leen ngëb mi ngi dégg sàbbaale xeer ya. Dégg ngeen wax bi? Seydina Muhammad ba mu tibbee xeer ya war koo sànni noonu ya, xeer yi seen bopp comme ni Muhammad di sàbbaale xeer ya, noonu lañu sàbbaale ba Muhammad dégg sàbbaalu xeer ya. Est-ce que ñooñu ay nit lañu? Lu tax ñu sàbbaal Yàlla? Ah, lu tax ñu sàbbaal Yàlla? Te Cheikh, beneen affaire am na. Mor Thian, lii nga yor di def nii. Ma ni Mor, li nga yor di def nii laa wax, nu mu tudd? Cheikh, kurus nu mu tudd ci arab? Ah, as-subha. As-subhatu. Si Aji Malik wax na ko ci Faakiha ba: laysa tazayu subhatin yu'tabaru bal ittibaau mashyuuxu axbaru. Kurus gu rafet rek soxla wuñ ko. Laysa tazayu subhatin, subhatu mooy kurus. Ah, moo tax da ngeen jàpp loolu. Kurus wolof la, kurus wolof la, kurus wolof la, waaye boo ko bëggee wax ci arab mooy as subhatu. 24 000, 120,000 ak 20,000 ak 4000, du noonu? 124 000 yonent. Nga seggaat génnewaat ci 313, du noonu? 124 000 yi, 124 000 nga seggaat ci biir yonent yi indi 313, 313. Waaye du ñëpp la Yàlla wax seen xisa ci Alxuraan. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Mu seggaat ci biir 313 yooyu indi 25, tudd leen ci Alxuraan wala déet? 25 am ñu mu ca laal. Wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qablu wa min duriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haaruna wa kadalika najzil muhsinina wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihina wa Ismaila wa Lyasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alalamina wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ixwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. 313 ya mu tànnaat 25, tudd leen ci Alxuraan. Waaye ci biir 25 yooyu nag mu tànnaat juróom, muy ulul azmi. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, muy juróom. Kan la? Nuux. Kan la? Ibrahima. Kan la? Muusa. Kan la? Isa. Kan la? Xaatimu nabiyina wa imaamil mursalina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom ba mu ñëwee nekk xaatimu nabiyina, tëj buntu nubuwa. Allahumma salli ala sayyidina, salaatul fatihi moo garaaw waay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alfatih lima ughliqa.
Wal xaatim wala wal xaatam. Xaatim, xaatam. Bu la neex nga woy, mën nga ko woy Seydina Muhammad. Boo nee xaatim mooy ki tëj buntu nubuwa, waaye boo nee xaatam mooy digal. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiyina, wala nga ni wa xaatama nabiyina. Caq lu mu rafet rafet, bu digal ba ñëwul, taar ba du génn. Teen bi mooy anbiyaaw yi ak awliyaaw yi. Du ngeen ma laaj baag bi. Fu sew laa dugg. Anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ñooy teenu Yàlla ci kaw suuf. Waaye seen ndox nag, pour nga mën caa jariñu, seen ndox pour nga mën caa jariñu, boo amee baag kese, Cheikh, te amoo goj, est-ce que sa root dina sotti? Boo amee goj te amoo baag, est-ce que sa rox dina? Waaye boo génnee ndox mi nag léegi, na nga koy sotti suuf, foo koy sotti? Ci paan. Kon teenu Yàlla ci kaw suuf mooy anbiyaaw yi ak awliyaaw yi. Waaw, baag bi nag? Bi yoon nag moom du ma tontu. Da ngeen may wax luy baag bi nag. Xam nga luy baag bi? Mooy ruux gu sell. Mooy ruux. Mooy baag bi. Goj bi nag, xam nga mooy lan? Mooy li nga yor. Kurus. Paan bi nag, paan ba nga koy sotti bu génnee, mooy xol boo defar. Déet kurus gu rafet rek yu'tabaru dee fi ko xalam. Ba li ñu xalam, ittibaau ma mooy topp lépp loo xam ni asiyooxu sëriñi tariixa bi axbaru wax nañ la ni la def ko. Déggu leen ma de. Kon du kurus la. Li nga laaj moom laa la tontu ci biir Cheikh Malick. Laysa tazayyu subhatin yu'tabaru bal ittibaau masiyooxu axbaru. Cheikh ne na laysa tazayyu subhatin, déet rafetu kurus rek, yu'tabaru dee fi ko xalam. Bal li ñu xalam ittibaau ma mooy topp lépp loo xam ni asiyooxu sëriñ si, sëriñ tariixa bi axbaru sant nañ la nga def ko. Mais du rafetu kurus la. Kon li nga wax léegi dëgg la. Kurus gi moo lay àggale. Waaye kala sant nga yor kurus ga, nii la defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam, mooy sëriñ bi. Boo demee ci médecin, ma ni boo demee ci médecin, mu xool la li la dal, bind la ordonnance, nga dem jënd ko. La mu bind ci ordonnance mooy garab sàngam, jële ko nangam, jële ko nangam, jële ko nangam, benn suba, benn midi, benn ngoon, wala benn suba, benn ngoon, wala benn midi, bàyyi ngoon ga, wala booy tëdd benn. Waaye tey boo demee ci koo xam ne nii xamul, mu ni la demal jëndi garab, nga dem jëndi garab, mu ni la 10 suba, 10 midi, 10 ngoon, 10 suba, 10 midi, 10 ngoon, 10 suba, 10 midi, 10 ngoon, balaa 3 fan nga wàcc liggéey. Wax leen. Dafa am docteur baatin. Moo tax Sëriñ Babacar Sy lañ ko bàkke mooy Sëriñ Babacar docteuru baatin bi yaay wéral xol yeeg yeneen. Ku fa dem ba ñëw dootoo fa gëj. Docteuru baatin, dégg nga? Docteuru baatin bi yaay wéral Xol yeeg yeneen ku fa dem ba ñëw dootoo fa gëj. Moo tax gis nga, xam nga lu ñuy wër? Sëriñ bu mat sëriñ. Ma ni sëriñ bu mat sëriñ la ñuy wër. Nitu Yàlla ak sëriñ bokkuñu. Yéen mbooloo mi, ma ni nitu Yàlla ak sëriñ bokkuñu. Toujours ma wax ko gaañ yi, ma ni leen taalibe nammul sëriñ bi, taalibe Yàlla la nam. Toujours ma wax taalibe nammul sëriñ, taalibe Yàlla la nam. Mu ñëw ci sëriñ bi, bëgg sëriñ bi jokkale ko ak kamu nam. Foog secret boobu nit ñi xam. Taalibe nammul sëriñ, taalibe Yàlla la nam. Mu ñëw ci sëriñ bi yaakaar ni war na koo mën a jokkale ak kamu nam, ak kamu nam. Moo tax sëriñ mooy taalibe, mooy muriid, ah, Yàlla mooy muraad. Muriid mooy aji nam, muraad mooy ki mu nam. Yasqil muridina min kaasil wusuli ila naxwil muraadi. Wax da yàgg, mais loolu dafa leer. Loolu ku jàng xasida Ahmad Mazaya gis ko jël. Yasqil muridina min kaasil wusuli ila naxwil muraadi. Murid mooy ki nam, muraad mooy ki mu nam. Yasqi dana nandal moom Cheikh al muridina way namm ña lan la leen nandal? Min kaasil wusuli, kaasu àgg fan? Ila naxwil muraadi, jëm ci wàllu kañu kamu nam moom taalibe bi. Taalibe mooy murid, Yàlla mooy muraad. Kon murid na dem ci muraad. Diggante bi ka fa nekk nag, kooku lantinoor la. Murid muraad, murid muraad la nam, murid aji nam, muraad mooy kamu nam. Ki ci diggante bi na nekk lantinoor. Ma di ko wax toujours, man leen diggante taalibe ak sëriñ ak Yàlla dafa mel ni dëwlin, lantinoor, butéel. Taalibe mooy dëwlin, sëriñ mooy lantinoor, Yàlla mooy butéel. May laaj nag, de dëwlin lantinoor moo ko tax a jóg wala butéel? Damaa laaj de, dama ne diggante taalibe, sëriñ, Yàlla dafa mel ni dëwlin, lantinoor, butéel. Taalibe mooy dëwlin, sëriñ mooy lantinoor, Yàlla mooy butéel. May laaj, dëwlin lantinoor moo ko tax a jóg wala butéel? Kon bu ko lantinoor téye nag?
Imam, foofu am naa ci te mooy.
Waaw.
Des fois da nga am laal, mais mën na am loo xam ne mën na ko fatt.
Maanaam
loo xam ne ba doo àgg ci loolu. Luy fatt loolu lañ lay laaj.
Di nga am lan?
Loo xam ne mën a jeex di fatt loolu ba doo àgg ci bitéel bi. Am na loo xam ne mën na ba fatt ko ba doo àgg ci bitéel bi. Lu fatt loolu lañ lay laaj.
Maanaam xam nga lan la? Xam nga lan la? Sëñ bi, gis nga, taalibe sëriñ dafa war a am réseau, taalibe am réseau. Réseau boobu du portable, réseau ruux. Sëriñ bu amee réseau, taalibe amul réseau, sëriñ woo taalibe: "Vous avez atteint la boîte vocale 2."
Man daal am naa lu ma métti rek. Xam nga loolu maanaam tey gis nga lii ngeen yor nii di ko di ci filmer, jaru ko, jaru ko. Jaru ko. Xam nga lan la? Gis nga sëriñ, diggante sëriñ ak taalibe. Yéen mbooloo mi déglu leen ma, damay diggante sëriñ ak taalibe. Sëriñ dafa war a intervenir ci ruuxu taalibe ba def ca connexion, def ca réseau connexion, mu connecté, nga connecté sa taalibe, mu nekk France, nga nekk Sénégal, ngeen di jokkoo te du lii. Maa la ko wax man, yi da koo jar, jaru ko. Man Babacar, man Babacar, sànq lañ way dox ca njomboxtalu garab ga, yuqu tànk ba buri ba muy def mi ngi may tànqal. Man Babacar, sànq lañ way dox ca njomboxtalu garab ga, yuqu tànk ba mi ngi may tànqal. Man Babacar, buri ba muy def, man Babacar mi ngi may tànqal, sama nopp yi mi ngi may tànqal. Man Babacar, jànnante ba ca Kulikoro di ñëw, Kulikoro nga xam ne ma nga ca Mali, jànnante ba ca Kulikoro ah di ñëw, jékki-jékki pusoom wadd, mu xool xool gisul puso ba. Man Babacar maa ngi Tiwaawan, sama ñaari gët yi mi ngi toq ci puso ba. Góor gi Malick Niang, góor gi Malick Niang ca Jóoru, Jóoru mi ngi nekk ci gannaaw Baba Garage, sore Tiwaawan lool. At mu nekk da daan jël, at mu nekk da daan jël mbooloo mu takku indi leen Tiwaawan ñu ziyaar sëñ Babacar. Am benn bis bi ñu nekkee ci oto yi war a ñëw Tiwaawan, ñuy waxtaan ci seen biir, ñoom mbooloo mi naan ak a neexoon bu ñu demee Tiwaawan ñun ñëpp ku ci ni jàpp sëñ Babacar loxo mu jaar sa tur ak sa sant ci làmmiñam. Loolu de bu ñu ko defaloon ñoo nga àjjana. Ñoo ngi ko waxee Jóoru, digganteem ak Tiwaawan mët na 60 kilomètres. Sëñ Babacar Sy toog Tiwaawan di leen xaar. Bi ñu ñëwee ba toog, góor gi Malick Niang toog nekk ci kanam, mbooloo mi yëpp toog, salle bi fees del. Sëñ Babacar laataa muy commencé mu bind ñetti bindeem yi. Aha aha aha, am na ay jabootu si ay Malick yu toogoon barab sàngam naan ak a neexoon ñun ñii ku ci ni jàpp Sëriñ Babacar sa loxo mu jaar sa tur ak sa sant ci làmmiñam. Waaye mbooloo moom de maa ngi leen di xamal nii, mbooloo moom maa ngi leen di xamal nii, njaboot Sëriñ Malick googu maa ngi leen di xamal nii, la ko tàmbalee ca ka mag ca mbooloo ma muy Sëriñ Malick Niang ba ca ka gën a tuuti muy Njoogu Gay, ku ma ump ca mbooloo ma amul. Dégg ngeen wax bi? Mbooloo moomu maa ngi leen di xamal nii, la ko tàmbalee ca ka mag ca mbooloo ma muy Sëriñ Malick Niang ba ca ka gën a tuuti muy Njoogu Gay, ku ma ump ca mbooloo ma amul. Te xam nga nu mu demee dëgg, góor gi Malick Niang moo mag ca mbooloo ma, waaye ndekete ka gën a tuuti ca mbooloo ma mi ngi tudd Njoogu Gay, yaayam man ko boot mu nekk liir bu tooy xet, yaayam indaale ko.